Patriotes yi, nuyu naa leen, di leen jox seen wàccuwaay, di commencer nuyoo bi si pourquoi politiciens yi di ñu foowee, wala si ñenn si ay politiciens seeni intérêt personnel, crypto personnel rek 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 moo leen intéressé. Dafa bëri nag ay firnde ak li nga xamee ni moom moo di ay tànk yu ñu wan ak ay kàddu yu ñuy doxalee, di ñu wan ni ñoom respecté wuñu population sénégalaise, lu dul seeni intérêt ak seeni bëgg-bëgg jiituluñ ko. Naam mu nekk seeni parti politique, seen coalition, wala ñoom si seen bopp, seen jëmmi bopp. Tey ki nga xamee ni moom moo di Doudou Ka, kàddu yi la yëkkati, mu njëkkee ko si fi nga xamee ni moom moo di Twitter. La mu wax, jiiteel na ko si ne Ousmane Sonko moom président de l'Assemblée nationale, député bi mu doon, c'est illégal. Maanaam Ousmane Sonko warul nekk député bay doon président de l'Assemblée nationale. Moom Doudou Ka moom moo ko wax, loolu moom la concerné. Waaye sénégalais yi si boppam xam nañ ni Ousmane Sonko si lim nekk c'est légal wala illégal. Donc mu teg si mu ni moom ñi nga xamee ni moom moo di député yi kujje gi, maanaam ñoom Aïssata Tall Sall ak ñoom ñi nga xam ne moom moo di Thierno Alassane Sall, Abdou Mbow et consort, nee nan boycott li nga xamee ni moom moo di constitution bi ñu war a xoolaat, coytuwaat ko, war ko voter lundi le 29 juin 2026 foofu sa Assemblée nationale. Mu ni bu kenn dem, bu kenn dem. Loolu moom la concerné. Te ñi nga xamee ni moom moo di député yi, kum neex mun nga bañ a dem, waaye député Pastef yi dinañ dem voter ko, te dinañ ko def si li nga xamee ni moom mooy li askan bi soxla, parce que amul lenn loo xamee ni tey dafay arranger Ousmane Sonko ak ñi nga xamee ni moom moo di waa Pastef. Keneen ku fiy nekkat président de la République, xamuñ ku mu doon, waaye ki nga xamee ni moom moo gën a taxaw si position boobu moom moo di Ousmane Sonko. Te pourtant arrangé wu ko, mënoon na toog bàyyi ba nekk président de la République avancé doo ko def li nga xam ne moom moo di proposition de loi bi. Waaye ñaati yoon la taxaw moom Ousmane Sonko wax, Sénégalais yépp di dégg, mu ni mi ngi waxtaan ak président de la République, te président de la République mooy buum di buum mi. Ñaata yoon la président de la République moom Diomaye Faye taxaw na dafay woote waxtaan? Ñan lay woo? Ña ko doon buum, ña taxoon tey moom place bi mu toog nii nii nii, suñ sañoon tey du fa toog, ñooñu la doon woo, les anciens ministres lu mel ni que ay Mimi Touré, ay Antoine Diome. Ñaata nit, ñaata toog woote? Mënoon na toog moom li nga xamee ni moom moo di dialogue bi, mënoon na bàyyi ba Tabaski jàll. Pourquoi deful loolu? Pourquoi deful loolu? Mais chaque fois dañuy def dialogue, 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 dialogue boo xamee ni amul bopp, amul gente. Lépp loo xamante ni décision yuñ fay jël dañ koy bàyyi, amul benn loo xamante ni dañ koy xaatim, ñu génn rek ci dialogue boobu rek ñu samp loolu mu jëm ci mbirum changement wala lu mu mënti doon. Gis nañ loolu à chaque fois. Léegi mu taxaw waxaat moom Diomaye que danañ woote waat dialogue pour xoolaat li nga xamee ni moom moo di révision constitution bi. Déedéet, on n'a pas de temps. Lépp dañ ko waxoon, te defe naa ni lépp loo xamante waxoon nañ ko si moo jëmoon si mbir mi nga xamee ni moo jëm si changement, moo tax nga toog fi. Te waxoon nga ni yow da ngaa xaatim bien avant ngay nekk président de la République, bëggoon ngeen joyante lii, parce que tey Ousmane Sonko bu nekkul président de la République, c'est grâce à ça. Moom moo di ay ndëgg sërëx yu ñuy teg yu banal. Tey boo amee ak problème ak lu ndaw lu justice, ñu ne non, n'est pas éligible, mënoo nekk président de la République, mënoo, voilà. Léegi le problème en nekk moom Doudou Ka, tey li nga xam ne ni moom la Ousmane Sonko taxaw nekk dañ koy changer te dañ koy xoolaat, lu simple la. Moom moo di tey buñ la falee président de la République ba nga taxaw waat, taxaw nga waat ne man kat dinaa dox ci li Sénégalais yi bëgg, dinaa gouverner Sénégalais yi pour les Sénégalais. Teg si lépp loo xamee ne sa am-am la, di nga taxaw nga wax ne ah, man sama am-am nii la toll, da ngaa leb, da ngaa nangam, yoreel nga kii bor, lépp loo am si sa gafaga di nga ko wane. Tey Diomaye def na noonu, certes. Ñu ni nag léegi su fekkee ni da ngay génn Nekkatoo président de la République, am na keneen ku la remplacer. Tey tamit da nga war a defaat li nga xamee ni moom moo di sa am-am, nga wax ni man ba ma génnee kat lii la. Mais Diomaye buggul loolu. Mu nekkat yeneen mbir yoo xamante yu baree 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 bare yoo xamante ni dafay wane ni ki nga xamee ni moom moo di Diomaye moom moo dugal boppam ci PS bi nga xamee ni Ousmane Sonko doon na ko éviter loo. Nan xoolaat lépp te def lépp ci yoon, nan doxalee li nga xamee ni moom moo di projet Pastef, nan doxalee noonu. Te yow da nga ni projet lépp loo xamante ci mbirum projet Pastef la, amul kenn ku la ci ëppale, amul kenn ku la ci ëppale. Tey ay bind tey la nga doon wax, yow yaay wedd sa bopp, maanaam wax waxet. Léegi ñi nga xamee ni ñoom ñoo fare ci kujje gi, ñaata yoon lan dugal proposition de loi ci jamono yi Macky Sall, ñuy buum di buum mi, kenn mësul wax. Xoolu ñu lu arrangé Sénégalais yi, xoolu ñu lu arrangé kenn, seeni parti ak seeni lépp loo xamante seeni intérêt rek lañ doon xool. Tey Ousmane Sonko ak ndaw Pastef yi taxaw ne ñoom dañuy def li nga xamee ni moom moo di révision de constitution bi, ci lépp loo xamante dañ ko war a joyanti, xoolaat ko, li ñu war a yokk ak lu ñu warta yokk, li ñu war a wàññi ak lu ñu warta wàññi. Ñu ni non, loolu duñ ko def, ñoom dañuy toog boycotté. Dem leen ngeen boycotté, kum neex mun nga boycotté, waaye jàppal ni tey ëllëg say doom, say sët, jamono ji ngay nekk yow député, ñun la ah lii kat dina arranger ki nga xamee ni moom mooy président de la République, wala du arranger ki nga xamee ni moom mooy di président de la République, dina arranger ministre bi nga xamee ni moom mooy premier ministre. Parce que tey la fekk maanaam tey nga nekk ki nga xamee ni moom mooy borom décret, mooy président de la République, mooy fal premier ministre, premier ministre ñëw fal ñi nga xamee ni moom mooy di ay ministre am, ñu war a gouverner. Ñu ni loolu dañ ko war a xool, dañ ko war a xool lépp ñu war a waxtaanee diggante président de la République ak premier ministre ak yeneen yi yeneen ay ceew sew yoo xam ne tey amaanaka amul benn yoon bu muy arrangé kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko wala beneen président de la République. Su fekkoon lu yomb rek la, wala tey bëgg loo xamante tey amaanaka luy arrangé wala crypto personnel, tey loolu duñ ko voté. Dañuy bàyyi ni nga xam ni moom la Macky Sall gouverné woon, dañuy bàyyi noonu. Mais tey ku jéggi ñoom amuñu benn vision wala amuñu lenn, maanaam dafay mel ni maanaam dañuy guerre ak kenn koo xamee ni rek kenn kese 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 lan amal problème, moom moo di Ousmane Sonko. Bu dul moom amatul keneen ku amal problème. Lépp lu mu woote garaawul, lépp lu mu bëgg a décider garaawul. Mais Ousmane Sonko lan la leen def en fait? Man loolu laa comprendre quoi, lan la leen def? Ousmane Sonko dafa toog ne man nekk naa impôt et domaine, ñu daa xama ma ñëw dugg ci géewu politique, mais je ne suis pas politicien. Intérêt Sénégal moom moo ma ñor. Wane na ko ci bi muy doon député, ñaata yoon la fayeeku jël paaram xaj ko ñetti yoon, bii mu jëm fii, bii mu jëm fii. Taxaw na fi fii yàggul, lu yàggul dara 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 dara, mu ni maa ngi dajale su ma tee 100 millions de francs CFA, dinaa jël alal boobu def ko si nga xamee ni moom moo di les martyrs ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gaañu woon si jamonoy manifestation yi. Kon kooku alal defe naa ni këfu ko. Transparence bi mu wootee moom moo leen arrangé wul. Moo tax à chaque fois que ñuy wax ni réew mi doxul, réew mi doxul, réew mi dafa bëri ay problème, réew mi nangam ak nangam. Kañ lay réew mi di dox? Kañ lay réew mi di dox? Ku nu laal say mbir, à chaque fois képp koo xamante danoo laal say mbir nga ni noo réew mi doxul. Bu nu laal sa mbir, non, réew mi dox na. Réew mi du mës a dox, parce que à chaque fois tant que intérêt personnel mi ngi avancé, mi ngi jëm si nit, pour moom kenn du laal ay mbiram. À chaque fois que da ngay jàpp ni réew mii nii Sénégal fa mu nekkoon ba léegi fa la ne, mais ñi nekk si jamono si dëggal, jubal, leeral, xam nañ ni réew mi mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi moom Doudou Ka, yow yaa moom sa bopp, toogal fi nga toog nga def si tweet, Wax ni ah, président de la République wala nangam ak nangam wala je sais pas, député yi ah, li ñuy wootee président de la République moom rien dara concerné wu ko, parce que moom dara bëjëg ko, moom xam fu muy teg tànkam. Léegi nag député yi ñoom ñoo xool xam ne ni askan bi moo leen fa teg, ñu ne lii nga xamee ni moom moo di arranger askan bi nan ci dox, parce que président lan ko jox dafa bari trop lu mu bëgg bum bumi. Tey bu ñëwee tas Assemblée nationale décembre, non, boo ko tasee benn yoon dootoo ko tasaat ñaari yoon, après da ngay mujj a démissionner. Loolu pourtant arrangé wul ki nga xamee ni moom moo di Ousmane Sonko, peut-être tamit arrangé wul ki nga xamee ni moom moo di Diomaye, parce que Diomaye lépp moo salteel mbiram, moom moo dugal boppam si guuta, moom moo dugal boppam si guuta. Du Ousmane Sonko moom moo ko dugal si guuta de, moom moo dugal boppam si guuta si lépp. Ñëwal ñi ànd gouverner, ñëwal ñi ànd gouvernement, joxoñ la taxaw ne la ah, man kat yow yaay Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Nga ni déedéet, bi ma ko doonee ba pare, après damay jël faxas la, voilà, yow nga dem dox sa bopp, parce que bokkuñu ay gis-gis. Léegi ministre bi nga xamee ni moom mooy taxaw di am ak yow ay gis-gis mooy Al Amin Lo. Loo ko wax mu ni waaw, loo ko wax loo ko tere mu bàyyi, moom daal mooy sa Baay Faal quoi. C'est bien beau, c'est bien beau, mais nit dina def yenn décision yoo xamante xam nga ni lii muy def nii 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 arrangé wul peuple bi, arrangé wu ko moom si boppam. Léegi lan nga bëgg? Da ngay taxaw ànd seeg moom. Kon gars yi, Sénégal a ngi noonu, di leen wax ni woy leen abonné, activer seen cloche de notification, ñu ñëwaat si yéen ak yeneen di actualité yi nga xam ne moo xew si biir réew mi si mbirum politique.